Tey cinéma People ak lu Grand kii di seen doom, seen xarit Khadim Diakhaté. Tey jii lu mu guddi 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 tey dëgg Yàlla ay mbokkam dinañ ko ñaanal comme la ma waxoon rek, la ma dige woon ak ñoom. Bu ma génnee àdduna, li ma gën a bëgg mooy ñaanal Yàlla jéggal ma samay bàkkaar te lépp loo xamante ni maa ko doon def ci lu bon wala ci lu baax, ngeen ñaanal ma Yàlla defal ma jàmm daal. Waaw, mu ngi noonu, mbir maa ngi noonu, gaa yaa ngi noonu, gaa yaa ngi noonu. Kader ñëpp a ngi ci biir, Moussa Sène Absa, acteur, producteur yi nga xamante ni au niveau international
Waaye nangu na dogal bi Kader.
Vraiment, macha Allah, tey jii li teranga la ñëw ci
Gars yi daggoon nañ ko ndeysaan, muy wax ci frère Kader, mu ne sama frère la waaye sama xarit la. Xam nga comme ni ñuy dëkkoo rek, mooy ñu des fois dañuy am sœur mbaa frère mbaa koo xamante ni waaw ñooy bokk, waaye des fois nit ñi koy sax di tooñantee suñu biir comme ay xajam muus, loolu dinañ koy dégg. Waaye mu wax ci lu am solo, mu ne man ak moom ak lu nu rayante rayante, man xam naa ne ku ma bëgg la. Man ak moom lu nu rayante rayante, xam naa ni du daa paaka jox ko sama noon. Man mii it li nga xamante ne man maay magam, sañu ma def loolu, te it nekkul sax sama bopp. Xam nga kon loolu mu firnde que ni ñoom ñaar it ay frère ak sœur lañ, waaye it ñu jege woon, ñu jegeyante woon lañ.
Tey jii cinéma
Gis nga mi ngi dugg ci biir sëg yi, mu ngi dugg ci biir
Mu doon loo xamante ni mu doon loo xamante ni Tey jii cinéma neex na, mais aussi ak lu
pour xam naa day dem defar sëg yi. Mooy koo xamante ni ngeen daan séparé, jot mu dugg néegam, nga dugg sa néeg, mënoo xam douleur yi yi.
seen doom,
Waaye nag ñu leen di wax ni Yàlla mën na lépp. Waaw, te Yàlla lu mu def rek dafa fekk que moo gën. Nanu nangu dogal bi te xam ni bu nu ko nangoo am na leneen loo xamante ni Yàlla mën nañu ko defal comme récompense. Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah. Gis ngeen ko, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu ñoom it di xaar. Xam naa ni
ci doon dem xaaral muy guddi bu njëkk ci bàmmeelam tey jii ñu gis
ñu gis
ñu
bu ñu
Ndeysaan, Kader mi ngi ci oto bi. Kader.
Jël trépied bi, waa jël ko.
Kader ngeen gis ci oto bi. Kader moo nekk noonu ci oto bi instant bi. Defe naa ni Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ. Fi mu ne nii boo gisee ni muy doxalee sax da ngay xam ni waaw. Oh, yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, Kader. Ndeysaan, mi ngi noonu. Comme ni ñu leen ko waxee rek, denc nañ ko ba pare, waaye gis nga li nga xamante ni moo di mbokk yi amaat, mbokk yaa ngi noonu, di ay frère am, ñenn ñi di ay ndijaayam, ñenn ñi di ay sœuram. Defe naa ni fi mu ne nii ñaan rek la dese. Nañ ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana, yal na Yàlla jéggal ko te xare ko aljana. Fii ñu nekk nag ci cimetière bi di Yoff, képp koo xamante ni mën nga def 11 ixlaas ak 11, mooy 11 ci wolof, nga ñaanal ko Yàlla yërëm ko te xare ko aljana te jéggal ko ak bépp jullit boo xamante ni tëdd na fii.
Mu jëm Yàlla ko dàqal fi mu jóge woon. Mu jëm Yàlla ko dàqal, Yàlla ko malaaka yërmande.
Daanaka mission man maa la ñëwal ñu ñëwal ñu ñu ngi noonu, mbooloo maa ngi noonu.
Fàtte tam ñaanal ñim fi fekk si, te nu bàyyi xel bis bi, te xam ne ku Yàlla bind di nga jaar ci bis bi. Allah kulli haal, Yàlla nañu fekk ci lu baax. Dañuy waxante yu baax yi, di denc yu ñaaw. Àdduna yàggul, te lu àdduna di yàgga di yàgga, dunduk doomu aadama gën a yàggati. Nañuy wax yu baax yi te xam ne Alima ñaan dong lañ ko deseel, ñaan dong lañ ko deseel. Gis ngeen ko noonu, ginnaaw bi mbooloo mi duggee ci biir noonu ngir yóbbu ko, gunge ko, ànd ak moom. Waaye bu leen fàtte di ko defal ay ixlaas, di ko defal ay salaatu ala nabi, di ko defal ay ñaan, te xam ne nee nañ bu la 40 nit jullee, Yàlla mën na laa jégal, te li fi daje ëpp na 40 nit. Corbillard baa ngi noonu dugg, moom day dugg wutali ca biir ngir dem boo xam ne mi ngi dem te du delsi. Nañuy bàyyi xel bis bi, nañuy bàyyi xel bis bi te xam ne kenn ku ne di nga jaar ci bis bi. Nañuy jéggalante, di waxante yu baax, di ñaanalante te yéenante jàmm, te bis bi jàngat la. Sànq li ma paa bi wax, sànq li ma Fadel maanaam mu ne ma jaratul jël nit di waar. Ku daan dox di wax, tey ñu denc ko tey ji, ku mu waarul dara doot la waar. Armeel yaa ngi noonu. Yàlla Yàlla jéggal ko te Yàlla yërëm ko. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Mbokk yaa ngi doon, xarit, dëkkandoo yi, Malick, ñooñu ñàkkul ñu ay bokk yu jege yoo xam ne ñoom it mënunoo dugg, mais ñu ngi toog noonu jaaxle, parce que bis bi dafay bis boo xam ne pour nga mën koo gérer dafay metti, ndax mi ngi dem dem gum dul ñëwaat, mooy lu metti. Ñoom nag gunge leen ko ca hôpital Idrissa Pouye, moom nan lan seetewoo, génne ko fa, indi ko fii ci armeelu Yoff yi, mu daal di koy li nga xam ne moom mooy jullee gi, kàddu seede yi, ñaan gi. Fii leen mën a yem, yem nañ fi. Boo ci gis mi ngi tuur xéewal, mais àdduna moo mel noonu. Moo lay wan ni kenn dëkku fi. Mi ngi dem à fleur de l'âge, à 36 ans, xale la, dundul dara, waaye sunu borom mooy dogale noonu. Nit dund na fi 100 at te lii moom amu ko. Ku ñëw tey ca morgue hôpital bu CTO xam ni recevoir na gan gu ne, waaye tey recevoir na gan goo xam ne tey jii yaakaar naa ne yëg na ko ci mbooloo mu bari, ci ay kilifa, ay nit ñu baax. Gis naa fa ñoo xam tey jii, Malick, bu la waxoon ñii ñi ngi bàyyi xel Alima, danga naan non non, te tey ñëw nañ ci morgue ba ngir gunge ko. Moo lay wan ne nit buy dund kenn du ko xam, nit bu génn àdduna ci lañ koy xam. Nit ñi daal ñeneen wax yu baax yi, di seede seede yu baax, tey wax lu baax, te xam ni lu waay wax danga ko waxaat. Ginnaaw bu mu juddoo nag, ñu nodd ci nopp bi, li xam ci nodd bi, tey jullee gi ci desoon, jullee gi rek, bu jullee na ba pare denc, denc goo xam ne nag dootul dellusi. Di ko masawu yaayam, di ko masawu ay bokkam, di ko masawu ay am di jàmmam, di ko jaal diaspora bi, surtout diaspora bi, le monde entier ñu ngi leen koy jaal, ndax wax dëgg Yàlla bis la boo xam ne tiis na, metti na, waaye nag Yàlla moom mooy dogale noonu. Malick, tabla baa ngi noonu ñuy fomp, xam nga tabla bi recevoir na di tur bu ne, mu ngi noonu di fomp tabla bi, ay paa bi, tabla bu ne, tabla bi recevoir na tur bu ne, waaye Yàlla mooy dogal loolu. Yàlla Yàlla yërëm leen, te ñaan jàmm, te ñaan sutura, alhamdulillah. Waaw, kon te ñàkk Malick, bis bi bis la boo xam ne ñoom lii am, parce que am loo mënul dara la, waaye nag loo mënul dara na la neex, Yàlla mooy kiy dogal. Ñu ngi noonu, kenn ku nekk da ngay jaxasoo, ñu tur xewal, kenn ku nekk day jaxasoo, te lii rek lañ ci mën, lii rek lañ ci mën, mënuñ ci leneen. Mais sant Yàlla, tey ñaan daal Yàlla mi yor jéggal, mu jéggal leen ak ku fi fekk. Buñ fàttee di ñaanal ñi fi tëdd. Armeel yi bari na, ay bari na ñu fi tëdd. Képp ku tëdd ci armeel yi Yoff yi, Yàlla na Yàlla yërëm la, Yàlla na Yàlla xaareel àjjana, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande sa kaw, Yàlla Yàlla defal la sutura, defal la xéewal, muy mbokk, xarit, dëkkandoo, am di jàmm, ndax Sénégal yëpp benn la ñu. Tey lu dal ci kaw Duudu, ci sama kaw la dal. Dañuy wax yu baax, tey ñaanalante, jéggalante, te yéenante jàmm. Li ne ci Duudu, Yàlla ko def ci moom, Fadel mënu ci dara. Li ne ci Fadel Duudu, Yàlla fa Duudu mënu ci dara. Il faut que ñu am grandeur boobu, te xam ne Yàlla mooy kiy dogal. Alima bi mu juddoo yàggul, mais ci wàllu cinéma def na fi loo xam ne nit fekk nit def na ci aar ay at amu ko. Yàlla moo ko cërale loolu. Il faut que ñu am grandeur boobu. Yàlla moo ko ci mayoon cër. Dund na dundam nag, mission am jeex na, dem na. Li des nag mooy Yàlla na yeggale ndawam aljana, Yàlla na yeggale ndawam aljana. Daal yéen ñi nga xam daal yéen a doon xaar information yi, xarit yaa ngi noonu Malick, ndax dañuy mujj dugg ci biir, waaye ñu ngi noonu, am na ñenn ñu dugg.
Parce que moom dañu ne dafa am waajur boo xamante ni Mauritanien la, beneen waajur bi di Sénégalais. Est-ce que du ay cousine am wala ñoo xamante ni bokk na ak ñoom?
Waaw, mën naa.
Gis nañ fi ay xeetu naar yoo xamante ni dalay wan ni kon moom ñaari pàcc la amoon.
Te c'est normal, ñaari nationalité la amoon, mauritanienne ak sénégalaise.
Dégg nga, moo tax gis nañ fi naar yi bari nañ fi, waaye waaw, même bu dee bokkit xarit lay doon, ndax bokk ne day am xarit. Tey xam naa ne toog noonu toog mënatuñoo gérer, ñu daw dugg ci biir. Ñenn ñi ci des ñu ngi toog di xaar. Li des nag mooy bu ñu dencee ba war a ñibbiwaat nag, bàyyi ko nag mu fanaan guddi gu njëkk ci bàmmeel boobu bis.
Fadel, est-ce que nit ñi ñu ngi bàyyi xel bés boobu? Ak loo mën a def ak loo mën a am, bu doon kër la, bu doon télévision la, bu doon milliard la, du la fekk si.
Bis bu njëkk.
Jëf ju rafet jama jëfaloon Fadel, ma defoon ko te Yàlla tax rek, loolay feeñ. Wax ju rafet jama waxaloon Fadel te Fadel yëgu, jëf jooju rek mooy feeñ. Julli ya ma daan julli, woor ya ma daan woor, tam xarit ya ma daan tam xarit, di xool néew gi doole gi nga xamante ne amul lu mu añee, ma yëkkati jox ko te Yàlla rek tax.
Sus.
Yàlla kese tax.
Waaw.
Ñooñu fay woowu tey alima jëf yooyu mu daan jëf tey moo koy fekk si fii, te ñun gëm nañ ni incha Allah bu neexee suñu borom dana ko fi fekk. Wax nga ko léegi, lu mel nii bu amati dañuy seet ci mbooloo mi, mbooloo mi lu ñu bari bari bari, ñoom Duudu lu ñu bari bari bari, ñoom Fadel lu ñu bari bari bari, Yàlla am na koo xamante ne
rus na ko, waaw.
Kon allahuma buñ ko ñaanal, Yàlla na ko suñu borom.
Allahumma amin min Duudu.
Te gëm nañ ko. Li tax ñu gëm ko mooy musuñu dégg wax ju ñaaw mu génnee ko ci làmmiñ.
Déedéet.
Te artiste la. Nekkoon koo xamante ne Ku simple la woon ci milieu bi nga xamante ne.
ku simple la woon. Ku amoon jàmm la woon.
Fadel ba xamu ne dafa bëggoon làmb, soxna si.
Ah bon?
Daan na ñëw làmb.
Ndeysaan.
Medoune Diouf démb dugalaat na li nga xamante ne moo di vidéo bi mu ñëwee stade.
Ndeysaan.
Mos na ñëw Iba Mar Diop tamit.
Ndeysaan.
Ci làmb.
Ndeysaan, amatrice la.
Leer ni kooku amoon na li nga xamante ne moo di amu Ci aar, jege woon na population bi.
Jege woon na population bi.
En tout cas yal na Yàlla fay ko. Yal na Yàlla jéggal ko.
Amin, amin.
Lépp loo xamante ne jëf na ko woon ci àddina, Yàlla bu mu rëccu.
Amin, amin.
Ñu ngi koy ñaanal ak bépp jullit boo xamante ne tëdd na fii, ndax Fadel ñun xamuñu sax ba xam danañ yegg.
Amiin. Déedéet, déedéet, déedéet.
Xamuñu ba xam bu ñu fanaanee danañ yeewu.
Te Duudu seen tëraay bii du yaafu se leen tax ñu tëdd.
Déedéet.
Sunu do jéego yi du jàmbaar. Yàlla mooy dogal ni bi sàngam diw danaa ko jël. Tëraay bi ba kañ?
Ba kañ Fadel looloo.
Ba kañ?
Sama papa démb dama ko dégg mu wax ko ci interview bi. Wax na ko démb suñu waajuru góor. Moo tax Fadel nañuy topp suñu kilifa yi.
Surtout.
Nañuy topp kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Lu ñu jàngal ñu taxaw si. Yaa ngi koy wax léegi, yàq nit ngir lan, waxloo nit ci nit ci deram ngir lan, ngir alalu àddina wala aar bi ngeen bokk wala liggéey bi ngeen bokk, ngir lan, te loolu day jeex. En tout cas seen tëraay bi wax nga ko léegi.
Waaye day jeex. Ba kañ?
Ñun gënuñu leen.
Déedéet, du seenu yaafus, déedéet.
Ñi dem ñu nit ñoom, Yàlla amul lu ñu defal Yàlla lu rafet loo xamante ne tax mu bàyyi.
Déedéet, déedéet.
En tout cas seen tëraay bi kañ la ak fan la ak naka la, yàgg na. Waaye mooy li ñu wax léegi léegi, moom wax na ko, ku julli ñaari rakk rek ñaanal ma.
Ndeysaan.
Mais kii li mu ñaan musuma gis sax ko ñaan ci àll bi.
Waaw, dafa mel ni nag, dafa mel ni dénkaane na boppam.
Wallaay dénkaane na boppam.
Ku julli nag ma ñaanal, defal ma fukki lixlaas ak benn.
Fadel, nit day waajal boppam, nit day génn àdduna na la yóbbu leen ma ko bërëb sàngam. Waaye moom dégg nga ko bi mu lancé message boobu, ku si nekk ñaari rakk boo ko jullee, ñaari rakk dafa am doole. Sénégalais xam nañ ko. Ñuy jug fajar surtout xam nañ ko. 4 heures du matin, 3 heures du matin, fi nelaw bi neexee nga jug ñaanal ko te Yàlla rek tax. En tout cas ñu ngi ñaan ñëpp loolu nga xamante ni ñaanoon na ko, nañ ko ko defal te Yàlla rek tax.
Naa ko ko defal te Yàlla rek tax. Ba tey ñu ngi xaarandi ñuy denc pour mën koo ñu génn, ñu mën a jël quelques témoignages. Waaye daal ñu ngi ci en face armeelu Yoff yi ci cimetière yi, muy barab boo xam ne Duudu daal boo fi dikkee bu la waarul dara doot la waar. Ñi fi tëdd ñëpp dañ doon dox di wax, am ay projet, am ay bëgg-bëgg, ñiy bàyyi yaay, ñiy bàyyi papa. Buñ fàttale sunu papa Alaaj Coon mi ngi fi, sunu yaay Jaaga mi ngi fi, sunu sœur moom mi ngi fi, ak keneen ak keneen, ak kilifa yoo xam tey jii ñi ngi fi tëdd.
Le premier président Cameroun.
Merci beaucoup.
Premier président Mi ngi fii tëdd.
Mi ngi fii.
Soo defee nii sa gauche, boo demee di nga ko gis. Fii am na surtout sëñ Babacar Sy la defe na.
Ndeysaan.
Fii lii ngay gis nii.
Ndeysaan.
Fii bii ngay jàkkaarloo nii.
Ndeysaan, mooy bii.
Waaye.
Waaw.
Naa ni surtout sëñ Moo nekk fii.
Moo ne ci entrée bi. Ndeysaan. Yàlla na barkeb maamam.
Doomam la. Doom Te doomam.
Doom sëñ Babacar Sy. Yàlla na barkeb maamam wàcc ci armée li, bu ko fi dugg rek, boo fi génnee lépp luy lu mu Yàlla su
Doomam la. Te man dama jàpp ci sëtam la, Yàlla xam na ko. Te mu ngi nii, mu ngi fii tëdd. Kon fii ay nit yu baax rek fi tëdd.
Yàlla na Yàlla jéggal.
Amiin.
Yàlla yeesal du mel te Yàlla xaare àjjana.
Te Yàlla defal nu sutura, Yàlla sàmm nu, Yàlla jéggalante, Yàlla yërëm leen. Yéen ñi suivre ci direct bu leen fàtte def 12 lixlaas sànni ko ñi nga xam ne ñoo tëdd ci armée li pank ci institut di ko wax nañ koy def, ndax 10 lixlaas yooyu am na ñoo xam ne yittewoo nañu ko te ñaan dong la ñu soxla. Kon bu leen topp live bi ba fàtte ñaan gi, yor sa kurus, def fatiha, def 12 lixlaas, def falax ak naas yi, sànni leen ko, wàññiwul dara. Boo paree nekkaat sa yitte.